Depuis bañ ko sosee yàggul dara, ci ay weer yi ñu génn, association Ànd Taxaw Sa Doomu Réew tàyyul benn yoon, te it mu ngi amal ab taxawaay bu mucc ayib fii ci Sénégal ak bitim réew. Moom nag, li ko taxoon jóg moo di xeex lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xamante ne yooyu la askan wi di dund fii ci Sénégal. Ba tax na ci dibeer bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci association boobule daal di amal ab conférence de presse foofe ci Kër Massar ngir rek mun a dànkaafu nguuru Sénégal ci xeex bi nga xamante ne moom la sumboon, te it di ko xamle ay jafe-jafe yi nga xamante ne yooyu la askan wi di dund fii ci mim réew.
Ku nekk xam na ne bu ñu gisee moment bii ñu toll nii, association Ànd Taxawu Sa Doomu Réew génn di def déclaration, ku nekk xam na li nga xam ne moo ko wundu. Li ko wundu dara jiituwu ci jafe-jafe yi nga xam ne réew maa ngi fi. Jafe-jafe yi nga xam ne réew maa ngi ci, bu ñu ko waxee mooy ci jamonoy nawet la ñu nekk. Ku nekk gis na baykat yi jamono bii ñu toll nii, ni ñu sonne ci seen tool yi ak ni ñu sonne ci seen àll yi, waaye ni ñu sonne ci am sax lu ñu dunde. Mu mel ni état bi daf leen a fàtte. Fàtte gi mooy moment bii ñu toll nii nga xam ne amuñu benn benn acte boo xam ne mën nañ kaa def ba mën cee dund. Mboolem koo xam ne néew di doole nga fi mu toll nii ci réew mi, sonn nga lool ndax li ngay dund ci ndox mu bari mi ak li ngay dund ci sa kër gu yàqu, waaye li ngay dund ci dem ba mën a ñàkk sa kër delluwaat en zéro. Bon, ñu ngi ko koy fàttali ngir mu taxawu néew ji doole yi, surtout maa ñi dëkk ci banlieue yi ak ñi dëkk feneen ci gox yu fasanti ko ci biir réew mi.
Ci jafe-jafe yooyu le, Ànd Taxaw Sa Doomu Réew daal di seetlu it ni élection yu ñu jógee am na sax ay jafe-jafe yi nga xamante ne yooyu la teg askan wi. Ba tax na ñoom ñi ñu ngi daal di taxaw tem ngir rek mën a xamle nguuru Sénégal nan la war a taxawee gannaaw ay élection yi.
Élection yi jàllee, yan conséquence la mën a jur? Ndax bu ñu gañee kii, est-ce que dina nangu? Wala bu ñu gañee kee, est-ce que du ko gisee neneen? Ñi ngi xalaat état bi dal ci kaw opposition bi, ñi ngi xalaat opposition bi jug riir dal ci kaw état bi. Ci loolu lépp, lu mu ci mën a doon, ay jafe-jafe la yoo xam ne mën naa indi ak dellu ginnaaw ci suñu tolluwaay réew.
Ci loolee, gannaaw it ba ñu xamee taxawaay bu rafet bi nga xamante ne jigéen yi am nañu ko ci mim réew ak bitim réew, looloo tax ba Taalibe Cheikh mi nga xamante ne moom mooy présidente bu jigéen yi nekk ci association Ànd Taxaw Sa Doomu Réew daal di woo état bu Sénégal, rawatina njiitu réew Macky Sall, daal di jox jigéen yi seen dayo ak it tamit seen place bi ñi moom ci dëkk bi.
Réew mi, métit bi foo ko natt paase na ko, te ci ñi mu gën a métti mooy jigéen ñi, parce que première chose mooy dund bi cher na. Góor bu nekk la nga am nga mën a jox sa soxna pour sa soxna mën a gérer kër ga. Waaye bu ñu demee ci marché bi, denrée alimentaire yi ñuy jënd pour indi ci kër ga lépp cher na. Ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, jën amatul, ndawal kenn gisatu ko. Mooy injustice bi nga xamante ni ci ñi ma ko war a wax ñu ngi koy dund ak seen soxna yi, parce que jigéen dafa sonn, ndax jigéen moom mooy yaay. Jigéen bu ñëwee bàyyi këram yépp ñëw di la sëyal, di jaamu Yàlla, ngay jàpp sa jabar di ko dóor ba di ko cicatriser, ngeen di yëg tribunal di wàcc utal seen njaboot way wutul fay. Président, dama bëgg, damay citer suñu président de la République, na may doole jigéen ñi.
Ba tey ci ay kàdduwam, moom mu ngi woo njiitu réew Macky Sall mu daal di def kimtalaay kàttam ngir rek mun a may jigéen yi ay projet wala sax ay xëy.
Président, dama bëgg nga gëstu jigéen ñi, nga gëstu jigéen ñi ñu am seen ay droit. Droit yi ñu am mooy ñu mën a dugg ci entreprise yi liggéey. Nga dimbali ñu suñu association yi ak projet yi nga xamante ni jigéen ñi teg nañ ko, nga mun ñu ci jàppale. Parce que jigéen, li ma gën a métti mooy accouchement jigéen ñi métti na, parce que da ngay gis jigéen bu nekk en état de grossesse doom hôpital di accoucher, ñu négliger ko ba mu ñàkk ci bakkanam.
Association Ànd Taxaw Sa Doomu Réew nekk association bi nga xamante ne ràññee nañ ko fii ci Sénégal, rawatina ci bitim réew, ci taxawaay bu mucc ayib bi nga xamante ne moom lay amal, boolek di xeex lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy dund. Ba tax na kuréel bii le mi ngi fas yéene woyal liggéeyam ci mim réew ngir rekk askan wi mën a am jàmm ak naataange.